Téyewaale sa passeport. Donc est-ce que dafa am résidence surveillée diggante bu tubaab ak bu nit ku ñuul? Xëy na ku fi dëkk, ku fi dëkkul. Loolu question la.
Ak contrôle judiciaire.
Ak waaw, contrôle judiciaire laa bëgg a wax, contrôle judiciaire bu tubaab ak bu nit ku ñuul. Parce que contrôle judiciaire boo xam ne dañu lay expliquer après, man mosuma ko dégg. Mais comme sama xam-xam màccul jëm ci wàllu yoon, xëy na dinañu soxla ku xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon mu leeral ko. Loolu benn la. Traqué, arrêté ci même jour bi, indi ko Dakar, auditionné ko, emprisonné ko, génnewaat ko kaso, auditionné waat ko, lan dina ñu bàyyi ko. Procédure boobu aussi, pourquoi ñu jagleel ko ko moom kese?
Maanaam ni mu gaawee.
Waaw, moom kese. Lu tax ñu jagleel ko ko moom kese, te mu def discours xëy na yu gën a tàng sax yi ñeneen def? Xëy na li mu nekkul sénégalais moo tax, xëy na li mu nekk étranger. Damay poser rek question di laaj pourquoi moom dossier am demee noonu. Wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi bëgg nañu comprendre, parce que démb ak tey rek maa ngi gis ci réseaux sociaux yi ñuy def photo, di def photo ñeneen ñoo xam ni ci ay marches yu ñuy interdit rek la ñu bokkoon. La ñu bokkoon te ba léegi waxuñu leen lu leer, létt wuñu leen, firiwuñu leen, te def nañu lu ëpp 3 mois ba 4 mois ci kaso bi. Xëy na dañu bokkul li ñuy dox, dañu bokkul nationalité, mais vraiment bari na ay questions yoo xam ne moom la ñu war a poser de façon très sérieuse nag, pas imagination quoi. Parce que vraiment démb dama koy répété waat, réaction bu Babacar Ba, mon frère, convaincre ma. C'est vraiment artificiel quoi. Xam nga, parce que loolu vision justice la, justice du vision, du xalaat. Justice lu ñu nas bind ko la, bind texte. Donc mënoo génn ci biir cadre texte bi pour apprécier leneen.
Xam nga, démb damay wax ne ni ci lu jëm ci Karim Wade ak Khalifa Sall, ci lu jëm ci seen binduwaat wala bindu ci liste électorale, ne la loi, elle est impersonnelle. Maanaam yoon yoon la. Mansour amu ci bakkaat fego ñu ne non, ca la moo war a def lii. Moom la yoon jagleel lii. Yoon, c'est pour tout le monde. Et même le ministre de la Justice a rappelé que nul n'est au-dessus de la loi. Nga bokk ci réew mi, nga bañ a bokk ci réew mi, réew booy dugg ci réew, lu ñu lay wax mooy ni naa nga respecter ay loi, ay règlement wu réew ba nga jëm. C'est valable ci sens bu nekk, maanaam sensu sénégalais bay dem bitim réew, sensu kay jóge bitim réew di ñëw ci suñu réew. Dañ la naan lii réew mi nangu, na nga ko nangoo, na nga ko doxal. Boo ko doxalul, hors la loi ngay nekk, parce que dañoo am yoon boo xamee ni bare na sax yoon yu bari loo xamee ni ci ay ponk ci suñu yoon dañ ko méngale ak bu France, parce que daanaka lu bari daf ñu ko dicté wala en tout cas ñu jël ko ci exemple français. Léegi, est-ce que donc Juan Branco est au-dessus de la loi?
De la loi. Bonne question.
Ndax dafa am lan lañ ko toppee? Je veux rappeler, dañ ko inculpé pour attentat, Complot, Diffusion de fausses nouvelles, actes et manœuvres de nature à compromettre la sécurité publique ou occasionner des troubles publics, toftal ci séjour irrégulier, outrage à magistrat.
Attentat. Complot.
Outrage à magistrat moom lañ téye woon Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Yàlla nañ ci yokk appel à l'insurrection.
Ak sëñ Saliou Lo.
Ñaata weer a ngi nii ñu nekk ci kaso, mu nekk ci kaso moom Bassirou Diomaye Faye, que je connais même pas. Mais j'ai fait une comparaison entre moom kaam ak kaawu ñeneen et ça m'a posé problème. Maintenant, ah, comme on dit, il faut être convaincu ou pas. Mais moi, je suis pas convaincu.
Ouais, même man.
Ca la ñu joxe ne ni lii moo ko waral.
Ak lu bëri ci Sénégal yi ñuy laaj, parce que itam souvent mooy li may faral di wax, li ñuy yegg fii mooy li ñi ci mbedd mi di wax, parce que da ngay am accès ci ñoom pour poser leen ay questions, laaj leen.
Mu ngoog, Birahim, ba tey ci li nga xamante moom la doon wax sànq léegi, ci li nga xamante ne moom mooy jëm ci wàllum yoon, Mansour, benn laaj Ismaïla Madior Fall ne yaa ngi ci contumace bu Ousmane Sonko. Moom la moo xam ne nee na daal contumace boobee jógagul ba tey. Naam, am na ay borom xam-xam yu bëri ci wàllu yoon yoo xamante ne wax nañu lu waroo ak li Ismaïla Madior Fall wax, ndax bi mu waxee ni contumace bu Sonko, naam jàpp nañ ko, dañul. Yow loolu convaincre na?
Non, man Ismaïla Madior Fall du ma commenté ay conférence de presse, vraiment du ma ko commenté.
Lu tax?
Man Ismaïla Madior Fall dama doon jàllale élément yu bëree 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 bëri, di ko déglu, di ko teewlu, di ko teewlu, di ko teewlu, di ko teewluwaat tey, di teewluwaat nit ki taxawoon démb def conférence de presse. Lan lay wax bu ma commenté moom discours am? Lan lay wax waa koñ bi?
Mënuma ko, sérieusement, mënuma ko.
Ci ñu ñëwaat.
Parce que moom en tant que professeur, bokk ci ñi raw ci ñuy jàngale droit ci Sénégal. Bokk ñi ci raw ci ñuy jàngale droit ci Sénégal. Su ma nee wax loo xamante ni bokkul ak lii yeneen juristes yi mu jàngal sax ni du mooy li mu ñu jàngal te moo nekk ci texte yi. Ñi mu jàngal te mu ne ci texte yi, su waxee lu bokkul ak loolu, man du ma ko commenter.
D'accord.
Bu balaa nga jógee foofu, Senghor, ñu dellu si waat, Mansour, ci Juan Branco. Sànq maa ngi koy laaj ki nga xam ne moo di Birahim, ma ne ko tey jii est-ce que mën nañu fier ci suñu justice bu fekkee mandat d'arrêt international bu ñu dégloo ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàllum yoon, moom Juan Branco peut-être balaa ñu koy bàyyi waroon nañu ko juger ba pare. Loolu amul. Mais également leneen li ci gën a doy waar mooy laaj yi nga xam ni moo doon dox ci digganteem ak enquêteurs yi, ñu ngi wax que ni nanguwu ci woon tontu ci laaj yooyu.
Yàlla démb ak tey fàtte xaju fii. Démb bi mu interpellé ci Juan Branco, laa leen ni como baaxul. Juan Branco wóor na leen ni duñ ko téye Sénégal, mënul nekk. Suñu nguur yi dañ ci war a jàng di veiller ci seen ay doom, parce que tubaab yi dañuy veiller ci seen ay doom. Lu wér te wóor mooy mën nañu téye beneen avocat fii ci Sénégal, mais doom avocat wu doomu France moom ñu ko tëj ci kasoy Sénégal yi. Démb lii la loolu laa wax fii di. Ma ne la mais beneen danger bi ci nekk mooy Juan Branco dafa bind benn document bu mu defee, bu mu def dénonciation au niveau de la CPI.
CPI.
Ñu naan am na wala amul, mu def ci ay photo yu avéré ak ay vidéo lu nekk. Ci boo lire document bi. Mais am na fu connaissance am yamoon. Léegi nag day am ay preuve yu leer ci li mu doon wax. Dugg na Sénégal ci façon bu normalul, gis na wàllu sécurité bi ñuy wax fi mu yam, ndax gis nga fa ñu ko tegee loxo malgré fan yi mu fi def yëpp, naka échappé woon na way takk deri Sénégal. Benn mu ñëw ñu jàppandalal ko nan la ñuy defee suñu ay audition, nan la ñuy dugale nit prison, nan la prison yi Sénégal yi mel. Te yéen ñëpp xam ne prison Sénégal yi moom waaye rafetul ci nombre ba fay nekk ak yu mel noonu. Ma ni leen intelligence du woon jàpp ko, mais fexe woon ba du fi dugaat, parce que li wér te wóor mooy kenn mënul tee mu defaat ay révélation yu gën a doy waar, yoo xam ne mi ngi ko du jafe. Est-ce que moom mi mu demee CPI yóbbu document boobu, est-ce que convaincre na waa CPI? Damay laaj dong de. Est-ce que mënuñu ko exiger mu indi yeneen i preuve ca la mu doon dénoncer gouvernement bu Sénégal? Moo tax ma ne yëf yi du xët-xët, intelligence la. Mais tey li gënoon a jafe pour mu am ci xam-xam muy prison yu Sénégal yi, audition yu Sénégal yi ci wàllu police, bu ñu la traqué di la déplacé, ni ñuy jëfandikoo ak yow ci say yére, say téléphone, et cetera. Yooyu maintenant amatul lu mu ci laaj, parce que lépp dund na ko. Donc kooku da nga koy jox beneen opportunité boo xam ne càlla dana gën a mën a vilipender, gën a mën a jéebaane. Xam nga dañuy wax ni xëy na moom nekkul ci disposition wu kalaame gouvernement bu Sénégal, mais dénonciation lay man. Mais on sait jamais, parce que xamoo ban yoon la. C'est-à-dire kooku beneen nit la. C'est-à-dire nguur gi, ñu nekk ci nguur gi, foog ñu xam ne Branco beneen nit la. Xam nga li wolof di wax nitu tafaar. Wikileaks bi ko kenn ñu wut a défendre kenn, moom mooy jeune avocat bi taxaw ni cëpp défendre ko. Wikileaks xam ngeen ni moom.
Lu mu yëgal nit.
Ponkal yi lu mu xamal nit da koy topp ba ci cëppaandaw ji. Te ay ponkal dong la amal affaire. Nga nekk avocat di joxe ay cours université. 26 ans fekk na mu nekk journaliste plein. Mën a bind rédaction, dafa mën a bind. Xel mi ñëw mu rapide, mën a soppeeku. C'est-à-dire boo amee njuuma ci sa kanam, da ngay prudent ci moom, du xët-xët moo koy lijjanti. Te Branco li muy wax kenn du ko dindi. Moo la gën a ñëw xel, moo la gën a ñëw texte, moo la dàq roube. Xam nga ku nekkul ruubekat doo osé def li mu def. Déguisé wu nekk sa jongama ju rafet, jéegu tubaab. Traversé Gambie dugg Sénégal, jéegu tubaab wala jànq tubaab. Ba muy génnaat itam gis nga ma nga mel ni jànq ba sol mbubb muy moytu taw.